Jërëjëf mbokki internet yi ñuy seetaan sur Bprod Média, am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen si seen émission Ngoonaalu Làmb ak kan ki nga xamante ni moo di Bour Gueweul. Waaye mbokk yi, tey ñi ngi fi nga xamante ni moo di Rasoul Café. Ku sunu waa ji, ku bëgg café gu neex ñëwal fii. Jàmbaar, góor Yàlla, soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu gore. Comme ni ngeen koy déggee, gis ngeen ko noonu, bañ a dugub am na, bañ a dugub am na, lu café, café ànd ak beñe. Boo bëggee, boo ñëwee léegi dog yu baax. Mi ngi noonu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte ak contentement àndaat ak yéen si li nga xamante ni moo di Ngoonaalu Làmb. Gis nañu commentaire yi ak aimé yi ak li nga xamante ni moo di abonnement yi. Waaye buur, dama lay bàyyi nga nuyu mbokki internet yi ñu seetaan.
Jërëjëf Doudou, ñoo ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar, di la ndokkeel, di tàmbalee rek fañ doon tàmbalee, mooy di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sunu ñaari wayjur, di ci jiital sunu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande sunu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu wayjur wu góor, moom mi fi des tey ak njabootam, Yàlla sunu borom bàyyi ko fi ak njabootam. Waaye Doudou, di feddali sunu yaakaar ci sunu bunt ci Cheikhul Khadim, di cheikhu cheikh cheikhul murabbi Mawlana Cheikh Ibrahim Ibnu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Waaye di ko ñaanal tey ki nga xam ne moo toog tey toogaayu Serigne Mbacke Madina, di Cheikh Mbacke, ci yéen bu rëy, yéen bu diis bi nga xam ne kuréel borom at na ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko sama borom taawule. Waaye di ñaanal xalifa Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Amadou Mokhtar, Yàlla kattanal ko, dooleel ko ci darajay l'islam. Waaye di ñaanal alxalifatul amr lii tarixatul muridina, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, na mu ko waxee woon, illahi kalimatullahi ulya, yen bi du laal suuf, te njort nañu wala am nañ njort bu rafet ni yen bi du laal suuf ba ilaa yawmi diini. Di ñaan rek lépp lu ñu tàmbali ak moom, Yàlla na ànd ak murid yeggali ko. Waaye du ni ñu ko waxee tey rek, ñoo ngi fii ci Rasoul Café, ah, fi nga xam ni mooy suñu parking, ah, ñoom grand accéléré baaraloo automobile, ah, ñoom coach gaa yu baax yooyu, ah, ndeysaan, ñoom sëñ Modou, ñoom Assane Mbaye, suñu gaa yi. Man gis nga suma xëy see fii laa jubal ci Rasoul, naan sama café, ndekki. Moom itam wax dëgg Yàlla muy jeune bu gëm boppam, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah. Waaye ndeysaan di maanaam di ko sopp Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba boo ko tuddee sax mu jooy. Waaye yonent bi moom képp ko sopp boo liggéey yéen ñaar, yow ak moom yéenay dëkk. Xaaral Duudu di jaale Sumbulu Bàccale, ah, sunu ndey ju baax ju tedd jooju nga xam ni bàyyeekoo na fi barki dem. Man mi yaram bu xawoon na sunte rek moo dem ma fa tey, waaye ëllëg bëgg naa ko dem jaale ji. Ñu di ko jaale, di ko jaale Buri Bàccali, waaye di ko jaale Ablaye Diop Xaas, di ko jaale ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2 ak seen rakk. Di ñaan Yàlla, Yàlla na réccu lépp lu mu doon def ci àddina. Ñun de li ñu mën a seere ci Yàlla mooy xam nañ ko war wayjur bu bëggoon ak njaboot la. Mënoon nañu seere ci moom ne jullit xaqan la woon, waaye mënoon nañ seere ne ku bëggoon lu rafet la. Wax dëgg Yàlla, vidéo ñun biñ ko mujjee am sur bi Promédia mooy rek ci problème bu ndaw boobu Soumboulou amoon fi ak xaas bi ñuy wax, dafa ni Soumboulou ku ko saaga na ko bàyyi ak Yàlla, ndax man maay ku saaga Soumboulou sa bopp nga saaga, ndax Soumboulou ak ñi koy saaga yëpp man maa leen jur. Xam nga wax boobu wax gënu ko rëy. Kon ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaral jana, ndax àddina nii la, demal rek maa ngi ñëw. Njaboot gim fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxo. Du di la nuyu, ah. Waaw, gaa yow dañ lay béggee, ah Doudou. Non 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 non, du da nga commencé bokk léegi. May rasul naanaguma café de. Ah kon bismillah Doudou, man de bu ma amoon benn guuxu café Rasul café, Doudou, damay gën a tàng quoi. Mais ñu dem Doudou, doxalal.
Sama question bi njëkk li nga xamante ne mooy finalisé nañ ko, mooy Ama Baldé Modou Lô.
Jeex na de.
Tey finalisé nañ ko le 5. Pour combat.
Xam nga Doudou, barki dem bi ñuy wax, dama ne la li amateur yëpp di joow ak li ñuy wax ci suuf, na ko Modou Lo ak Ama Baldé daw ba bii yoon nga la rek, waay. Combat bi na am, dañoo war a sëgg bëri.
Waaw, mooy yoon.
Loolu mooy dëgg. Tey wax dëgg Yàlla gis nañu doomu Luc Nicolaï bi fële nga xam ne moom mooy CNG Willy, gis fa Abdou Bakhoum mi nga xam ne mooy manager u Ama Baldé, gis fa ki nga xamante ne que moom mooy defe naa Cheikh, manager u Modou Lo bi. Signé nañu ba jël nañu date Modou Lo Ama Baldé le 5 novembre arène nationale. Waaye Doudou, Su fekkee ni loolu confirmé wu na, Ibrahima Diop mi nga xamante ni que moo tëgg Gris Bordeaux Ama Baldé, combat am confirmé wu début octobre, man tiital naa Ama Baldé.
Pour lu tax nga tiit?
Waa kay, jërëjëf Doudou. Waaye Rasul yaa ngi may gën a tàngal, waaye barki Ndaayaan Awa Balla. Bismillahi rahmaani rahim. Doudou mo mosal, xam nga ndax ma tiital ko. Doudou, Ama Baldé combat royal lay bëri. Est-ce que Modou Lo préparé ko à l'espace de 25 jours wóor na, Doudou?
Waaw, bu foofu man loolu yéem na ma de.
25 jours mooy nga bëre Gris Bordeaux début octobre. Le 5 novembre nga bëre ak Modou Lo. Te man Doudou, li ma gën a metti mooy booy déglu supporteru Ama Baldé yi, day mel ni bëri nañu combat Ama Baldé Gris Bordeaux ba pare.
Waaw, mais pour lu tax loolu?
Waaw, mais loolu moo dul yoon. Gis nga Gris Bordeaux, opportunité bi Fass musta am la am. Mooy bëreeg mbër mu mel ni Ama Baldé.
Mais buur, damay dégg ay wax chaque jour nga may wax benn wax. Ndaxte Ama Baldé, est-ce que leer na mu bëreeg Modou Lo, daan Modou Lo, retourné di bëreeg Gris Bordeaux?
Waaw, mais xam nga Doudou, contrat ma Gris Bordeaux moo jiitu. Ak lu mën a am. Combat bi ci yoon, ci début juillet bi lañ ko doon bëre. Mais Gris Bordeaux moo dugaloon médical. Donc su dugalee médical, combat bi dañ koy acc, wutal ko beneen date. C'est normal. Mais li xel mënta nangu ak li xel mënta d'accord, Ama Baldé bëri début octobre, bëri Modou Lo le 5 novembre.
Si benn un mois.
Du ko mat sax.
Du ko mat.
Doudou, Modou Lo pare ko sax 6 mois doyu ci. Te nii ma gisee nii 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 nii, bu loolu confirmé woo, ma tiital Ama Baldé, parce que comme am ak Gris Bordeaux mënul yomb. Wala boog Ibrahima Diop fi mu nii moo taxaw taxawaayu faiseur de roi. Xam nga li tax tey Ibrahima Diop mën na sëgg, moom sëgg bàyyi Ama Baldé, Modou Lo jiitu. Waaye bu boobaa Doudou, lan la ci Ibrahima Diop di gagné? Mooy combat royal lay gagné bu fekkee Ama Baldé dafa daan Modou Lo. Su fekkee Gris Bordeaux Ama Baldé amatul mois d'octobre, Ama Baldé Modou Lo bëre, su Ama Baldé déggoo roi des arènes, ku muy daje? Gris lay bëre waatal. Léegi bu Gris Bordeaux daanee Ama Baldé, waa Fass duñ dégg roi des arènes. Loolu mooy calcul bi tegu actuellement. Ibrahima Diop mën na sëgg bàyyi mu sedd.
Mais buur, ñaare yi am na.
Waaw.
Waa Pikine dañ jàpp ni ñoom daan nañu Ama Baldé ba pare.
Daan nañu Gris Bordeaux ba pare.
Pardon. Lu tax?
Waa, xam nga ci poids âge lañ ko teg. Mooy Gris moo mag, d'accord, Ama mooy xale. Mais Doudou, blessure fi mu jaar bàyyi fa sekkal. Ama Baldé dafa jóge ci benn déchirure musculaire, mooy dafa blessé. Te boo blessé am déchirure musculaire, blessure bi noo def dina fa bàyyi ay séquelles. D'accord nañ ci loolu. Gris Bordeaux sañ-sañ bi ci moom, Gris bandi la, wëyu la, waga la, borom sañ-sañ la. Ama Baldé bu fekkee dafa jàpp ni day ñëw rek yëkkati Gris Bordeaux dóor suuf mu jeex, ku ko wax mu ngi koy nax. Gris bés boobu day teg ba jeexal, barke alxuraan. Du lu bakkanam lay teg Ama Baldé, indil ko seytaane soo xam ne ku ci tabbi dee. Loolu lu leer la. Maintenant nag mu des diggante Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo. Doudou, Modou Lo mbër nee na coppit tànkam, Modou daan la. Modou mbër takk na ko, Modou daan la. Modou yegg nga ko fu ko kenn yeggul, Modou daan la. Doudou saa buy fële maanaam ay Doudou Modou ari te Modou ari de Ama na def très attention ci côté endurance. Modou Lo, il est très fort ci endurance, il est très fort. Te gis nga booba tey Doudou toogul de. Seulement Ama am na benn opportunité, mooy Ama moo ëpp sañ-sañ, mais Modou moo gën di saay-saay. Du li ma wax leer na wala ma waxaat ko?
Waxaat ko ndax gars yi dégg.
Ama Baldé moo ëpp sañ-sañ, mais Modou Lo moo ëpp caay-caay ci bëre.
Modou boo gaawee da lay séen lu xeex bi diib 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 diib, mën na la door nga wàcc balaa moo mën a xipp ci bëri dëgg def erreur. Te gëm na moom, xam na ni Ama Baldé benn yéene la am ci moom, mooy daan ko. Loolu rek la bëgg, ndax Ama Baldé nee na damay jël daan jox Boy Niang daan, Boy Niang ne damay jël daan jox Ama mu daan. Est-ce que loolay xew, Doudou? Est-ce que loolay am? Est-ce que loolu mooy am, Doudou? Ndax Modou Lo ak lu mën a am peese na densité war a grandeur bi nga xamante ne que ñaari bés yooyu am nañ ko. Xam na ko. Waa Pikine dañu teg jeexal, ndax ak lu mën a am, Modou couronne bi fa la ko jëlee woon. Ama Baldé da ko war a récupérer, nanguwaat ko indi Pikine, wala Boy Niang récupérer ko indi Pikine.
Si récupérer boobu noonu lay ñëw.
Ah.
Buur, est-ce que loolu yombee na noonu? Ñu jàpp ni Modou ndeysaan al oustaz la. Modou Modou defatul ci làmb ji li mu si daan def.
Do oustaz, foo oustaz la. Waaw, man de nee naa safa man moom la sama waxi dem mooy sama waxu tey. Neew ma safatul bëre, mais safatul làmb ci li ma gis ba gis leneen. Modou nag, li may wax rek, xalu ndéef la. Patt pattam boo ko dëggee rek wi caxu.
Ñee faral dimanche.
Nañ ko bàyyi xel. Dama wax duulu chaque jour ne la li ma amoon maam góor gi amu ko, chaque jour mokk ko.
Dëgg la.
Li ma am mbiite amu ko woon.
Ndeysaan.
Li ma amoon Birahim amu ko.
Doom lay Papis.
Li moom Faga 1 ak Faga 2 amuñu ko. Li ñu am Faaraay Balde amu ko. Li mu am Doubales amu ko. Li mu am Robert amu ko. Mooy le lutteur le plus populaire de l'arène. Guddul, rëyul te moo ëpp mbooloo ci réew mi.
Ay lay la la.
Waaye Ama Baldé daa am lu mu sañ ta bañ. Ama Baldé doomi saamaan la, di sëtum ñangoor. Fagaa fi di woon bàyyam Faalaay bàyyi may borom ginteeg ci rek ndawal daan fi champion yëpp gudd rëy caatloo Ama. Ama di xale bu tuuti ñëw arène 2008, daan ay fëgala, ah, daan ay bay pël, daan ay Balla Diouf, daan ñëpp ba ñaari pokal yi gënoon os ci làmb ji. Ama Baldé leen fi daan ci sañ-sañam, ci sañ-sañam. Dudu Ama Baldé mu bàyyeekoo seen kër fii, waa tali bu mag topp ko, waa tali bu bees, waa rue 10, waa marché Zinc, Pikine gépp mabbu topp ko. Supporters yi Modou Lo 10 heures bu leen fekkul stade accéléré duñu lu ñu dugg. Waaye Doudou, Modou Lo mu bàyyeekoo fii parcelle unité 1 ba 21, na ma ko daan waxee, unité 1 ba 21. Modou bàyyeekoo fii jàkkaarloog Moussa Yacine Mbaye, mu naan ko góor ga ñu làqoon ba bal ya naan rëtëtët moo di kan Ababacar. Ama Baldé jàkkaarloog Pagaay Mbay fii, Jules Baldé lang, Alaaji Mbay na ca wet ga. Xale bi bàkku bu diree ko, bu diree ko nga xam ne kii doomi Faaraay la.
Buur, foog ma dog la ndax sinon rek.
Waaw, maa ngi tàng de, man maa ngi tàng sax.
Yaa ngi tàng.
Maa ngi tàng, Doudou.
Xam naa ne nii ngay doxalee.
Est-ce que du kafek rasul gi? Maa ngi tàng de, Doudou.
Boo ko naan.
Non, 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 Doudou, maa ngi tàng.
Rapidité rek ngay ànd. Damay ñëwaat.
Maa ngi tàng, Doudou.
Ci benn action. Li nga xamante ne moo di Ama Baldé Gris Bordeaux, ñam nga ko léegi.
Ñam naa ko.
Waaye Modou Lo bu jugee si Ama.
Boy Niang.
Boy Niang lay.
Attention. Makan Mbeng, jàpp naa ne balaa combat le 5 bii di nga dégg coowul Makan Mbeng, ndax Makan dafa jàpp ne combat royal moom moo ko yor. Doudou, déggoo ma de.
Dégg naa la de, xanaa nga ñi la dégg nga ñamaat laa de.
Makan Mbeng su taxawee moom ne damay bëriloo Modou Lo Ama Baldé novembre, luy xew? Coow day bari. Ibrahima Diop dëggal boppam ne damay tëgg Ama Baldé ak Gris Bordeaux début octobre. Mais Doudou, Doudou, jàppal sama wax ji ma lay wax.
Loolu ma sa wax gis naa.
Bés staffu Ama Baldé d'accord ak di xulle ak di dof doflu ba Ama Baldé bëre entre le premier ba le 10 octobre, su naree bëreeg Modou Lo le 5 novembre, Modou Lo da koy daan. Wasalaam.